Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصارت لأهلها حراما وآمنا كمثل حرام مكة والمدينة. Mu ne fasaarat tariqa bi mujj na. Ñoo ngi doon waxtaan ci tariqa Cheikh Ahmad Tijaniya, ñoo ngi doon waxtaan tamit ci faydu bi su ñëwee mujjantelu jamono, comme ni ko téere bi waxee, mooy Yaqutatul Farida, Muhammad ibn Abdul Wahid an-Nazifi moo ko defar. Wax na ci téere bi faydu bi Cheikhu Tidiane daan wax ne dina ñëw ci axiru zamani ci biir tariqa bi. Faydu bi alhamdulilah ñëw na, gis nañ ko, te ñu bëri ci ña nga xam ne amoon nañ garaat pour wootu faydu gi, d'accord nañ ne faydu gi dal na ci loxol Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waxoon na nag faydu bi su dalee ci loxol Cheikh Ibrahim ci génn ci tariqa bi, fa saarat dana mujj, tariqa bi dana mujj li ahliha ñeel ñoñam ñi, xaraaman dana nekk hurum, dana nekk place gu am xorma, wa aminan dana nekk confiance, dana nekk sécurité, dana nekk amnu ñeel njabootu tariqa bi. Ka misli xaraami makkatin, comme ni Makka nekkee xaram, wal madinati ak Madina, comme ni Madina nekkee xaram. Madina ni mu nekkee xaram ñeel ñooñu Madina, madinatu rasulillah, ak Makka ni mu nekkee xaram ñeel ñooñu Makka, noonu lay tariqa Cheikh Ahmad Tidiane di nekkee xaram ñeel ñooñu tariqa bi saa bu faydu bi feeñee. Xaram yi nag ñett la. Xaram yi ñett la, mooy masjidul aqsa. Masjidul aqsa xaram la, mooy baytul maqdis, Jérusalem xaram la, Makka xaram la, Madina xaram la. Kon xaram yi ñett lañ. Mu ne ka misli xaraami makkatin, ka misli xaraami makkatin wal madinati, comme xar xurum Makka ak Madina. Makka nag daf ko tanwin fii ne makkatin, te ci wàlluk naxwu maanaam Makka ismun la yansarif la, makkata la ñuy war a wax. Su nekkee ne yaa ngi koy jarra, maratu bi makkata ngay wax, nga ne bi makkata al baawu harfu jarrin, makkata majrurun bil ba wa alamatu jarrihi al fatha niyabatan anil kasrati li annahu ismun la yansarif. Nga ne wal maani lahu min as-sarf al alamiya wa ta'nis, ñaari ella yooyu ñoo tax Makka kenn du ko jarra, kenn du wax makkatin, ndax lan? Al alamiyatu wa ta'nis. Beneen bi mooy, waaye nag fii woy la, su nekkee ni ci woy la dagan na nit ki sarfu maa laa yansarif. Waaw, dagan na nit ki sarfu maa laa yansarif su nekkee ne li ngay woy li war a nekk li ñu war a wax makkata, wëlbati ko daal di ne makkatin, fekk ci woy la dagan na. Ndax ya ñuy tere sarfu, ya ñuy tere jar, juróom-ñeent lañ. Mawaani u sarfi tis'un kullama jtamaat sintaani minha fa maa li sarfi taswibu, adlun wa wasfun wa ta'nisun wa maarifatun wa ujmatun summa jam'un summa tarkibu, wa nuunu zaidatun min qabliha alifun wa waznu fi'lin wa hadha alqawlu taqribu. Juróom-ñeent yi la booy woykat bi tënk ci benn bayt, mooy yi nga xam ne su dajee ella yi su dajee ci maanaam juróom-ñeent yi mooy banqaas yi nga xam ne kenn du ko jarra. Mu ne mawaani u sarfi tis'un, juróom-ñeent la, kullama jtamaat sintaani minha, saa bu ñaar dajee, ñaari ella suñ dajee ci benn banqaas, fa maali sarfi taswibun, foofu sarfu amu fa yoon. Mooy adlun ak wasf. Adlun mooy comme umara adlun, wa wasfun mooy wasfiya, mooy comme ni ngay waxee sakra, wasfiya la, alifu tanis bi ak wasfiya bi. Adlun wa wasfun wa taanisun ak taanis. Taanis nag ñoom xasna ñëw nañ ci alifu taanis, wala zeynab ñëw na ci, wala fatimatu. Adlun wa wasfun wa taanisun wa maarifatun, taanis ak maarifa suñu àndee comme ni ngay waxee zeynab wala fatima. Wa ujmatun ak ajamiya comme Ibrahim, summa jam'un comme siixatu muntahal jumuy comme masabihi, summa jam'un summa tarkibu, wala ak tarkibul muzajja comme maadi kariba xadra mawt. Waaw, mooy summa jam'un summa tarkibu wa nuunu zaidatun min qabliha alifun, ak nuun goo xam ne dañ ko yokk moom ak alif comme Ousmane, wa waznu fiilin ak waznu fiil comme Ahmad. Wa hada al qawlu taqribun, mu ne kàddu gi jegeel na juróom-ñeenti bànqaas yooyu. Makka nag ci yooyu la bokk, ndax uj al alamiyatu wa taanis booba nag Ñu xam ne bii du soppeeku, waaye nag comme que wëy la, dagan na. Wa jaizun fi sanati shi'ri salif an yasrifa shairu ma la yansarif. Dagan na ci woyu ñu jiitu ñi, mu ne bay shaa'ir bi di soppi la dul soppeeku, même ci woyu ñi as salif mooy ñu rëy rëylu ñi, dagan na ci ñoom sarfu ma la yansarif. Woyu munhatul irab la. Léegi nag mu ne su faydu bi feeñee, danañ tariqa bi dana am xurum comme ni Makka nekkee xurum ak Madina seen ñooñ. Makka nag mooy réewug yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Makka innaka la xayru ardillahi wa ahabbu biladillahi ilayya walawla anni uxrijtu minka ma xarajtu. Mu ne Makka innaka yow Makka la xayru ardillahi, yaa gën a baax ci réewug Yàlla yi. Loolu la yonent bi wax ak Makka. Wa ahabbu biladillahi ilayya, mo yow lañ gën a bëgg ci man, maanaa yow laa gën a bëgg ci réewug Yàlla yi. Walaw laa anni uxrijtu minka ma xarajtu, su nekkul woon dañ maa génnee ci yow duma génn. Yonent bi dañ ko génnee Makka, ba muy génn Makka dem ba génn Makka daal di gestu, gis taax yi, macha allah, moom Makka la juddoo, foofu la yaroo, foofu la màggee. Ba woykat bi nee na soo ko bëggee xam laaj ko Makka, wa shi'aabu makkata iz tara'ra'a duuna iz tara'ra'a baynaha ma'waahu in tanamil uyuunu xiraawu. Foofu nag la xolam dellu ci Makka, ndax moom Makka rek la xam. Mu ne allahumma axrajtani min ahabbil bilaadi ilayya fa adxilni ila ahabbil bilaadi ilayka. Yàlla génnee nga ma ci réew mi ma gën a bëgg, na nga fexe dugal ma ci réew mi nga gën a bëgg. Yàlla dugal ko ci Madina. Foofu nag lañ xam ndekete wuute gi dañ na diggante ña doon wax Makka ak Madina lu gën. Xasanul Basri sax nee ne moo ngi doon wax ci ngëneel Makka, mu ne sawmu yawmin bi makkata bi miati alfin, soo wooree benn bés ca Makka moo ngi mel ni nga woor 100,000 bés fu dul Makka. Wa sadaqatu dirhamin bi alfi dirhamin, soo saraxee Makka benn dërëm moo ngi mel ni 100,000 dërëm goo saraxe. Mu ne wa kaza kullu hasanatin bi miati alfin. Xasanul Basri nee na bépp yiw goo def Makka moo ngi tolloog 100,000 yiw yoo def feneen fu dul Makka. Ñëw na ci waxi borom xam-xam yi ñu ne asalaatu fil masjidil haram bi miati alfi salaatin, julli ca masjidul haram ca Makka moom ak 100,000 julli ñoom ñooy tolloo. Waaye wa salaatu fi masjidi bi alfi salaatin, waaye mu ne julli ci sama jàkka ji man yonent bi mu ngi tolloog junniy julli. Kon nag julli ndekk ci jàkka masjidul haram moo ëpp tiyaaba ci julli ci jàkka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa salaatu fi baytul maqdis, julli ci baytul maqdis nag mooy ñetteelu xaram gi bi xam si metti salaatin moo ngi tolloog 500 julli yooyu julli yaa ngi dégg de ci masjidul baytul maqdis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci Madina. Madina nag yonent bi ne al madinata xayrun lahum, al madinatu xayrun lahum law kaanu yaalamuun. Yonent bi nee na Madina moo gënoon baax ca ñoom suñ xamoon, waaye xamuñu. Al madinatu xayrun lahum law kaanu yaalamuun, xadiis yonent bi la. Loolu nag moo ngi ko doon wax ci gaa yi nga xam ne dañoo génn Madina pour ngir bañ Madina. Mu ne Madina gënoon ci ñoom suñ xamoon. Yonent bi neen laa yaxruju min al madinati ahadun ragbatan anha illa abdalaha allahu xayran minhu. Kenn du génn Madina ngir bañ Madina lu dul Yàlla remplacel ko fu gën Madina. Yonent bi nee ne man sabara ala shiddatiha wa la'waiha kuntu lahu shafi'an yawma alqiyama. Képp koo xam ne dangaa muñ ci jafe-jafe Madina yi, danaa nekk kalay rammu bésu pencum Yàlla. Hadis yonent bi la. Mu ne ala anqaabil madinati malaikatun yaxrusuunaha laa yadxuluha taa'un wala dajjal. Mu ne nekk na ci mbedday Madina yi ay malaaka yoo xam ne ñoo koy garde, du dugg ci mbedday Madina taa'un, feebaru taa'un. Dajjal tamit du dugg ci mbedday Madina. Dajjal mooy masihu dajjal, mooy xéeféer bu bon googu ngeen di dégg dina ñëw mujjantalu jamono. Yonent bi nee na dajjal su gisee yonent Yàlla Isa, yazubu kama yazubul milhu fil ma, day seey comme ni ndox di seeyee suñ ko sànnee ci, comme ni xorom di seeyee suñ ko sànnee ci safara. Yonent bi wax na ci Madina ne uftutihatil qura bi sayf waftutihatil madinatu bil quran. Mu ne dëkk yëpp jaasi lañ leen ubbee ñu dugg ci lislaam, waaye nag Madina dañ ko ubbee alquran, alquran lañ ko ubbee.
Man xaaf man axaafa ahla al madinati axaafahu llahu yowma alqiyamati wa alayhi laanatullahi wa gadabuhu. Mu ne képp koo xam ne dangaa tiital waa Madina, Yàlla dina la tiital bés pencum Yàlla, ñu muslu Yàlla. Mu ne tamit laanatullahi mooy rëbbaange Yàlla ak meram dana dal sa kaw. Lii nii borom téere bi indi na ko ndax nasu bi woy bi lim tudd Makka ak Madina ka misli harami makkatin wal madinati. Yonent bi sax wax na ci hadis ne man istataa an yamuuta bil madinati fal yamut fiha fa innahu lan yamuuta biha ahadun illa kuntu lahu shafian yawma alqiyama. Képp koo xam ne mën naa dee ci Madina, na fexe dee ca Madina, ndax kenn du dee ci Madina lu dul ma nekk kalay rammu bés pencum Yàlla. Ngi ne lu Madina yi la bokk, illa kuntu lahu shafian yawma alqiyama. Moo tax ba ñu wuutee Makka ak Madina moo bu gën, benn kenn ci borom xam-xam yi moo ngi tudd Taaju Subki, dafa woy ne jazama al jamiu bi anna xayra al ardi ma qad xaata zaata al Mustafa wa hawaaha wa naam laqad sadaqu bi saakiniha alat kan nafsi hiina zakat zakat ma'waaha laa kal madinati manzilun wa kafa biha sharafan hululu al Mustafa bi finaaha wabshir fa fi lxabari saxiixi muqarraran inna al ilaha bi taybatin sammaaha waxtassaha litayibiina bi tiibiha waxtaaraha wa daa ila suknaaha. Mu ne jazamal jamiu, ñëpp dogu nañ ne bi anna xayral ardi, fi gën a baax ci réew adduna bi, maa qad xaata zaat al Mustafa wa hawaaha, mooy fi làq jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi Ñas ne madinatu xayril xalqi taybatu a'zamu bilaadi ilahi alamina wa afxamu. Madina bi nga xam ne mooy madinatu yonent Yàlla Muhammad moo gën a rëy mboolem réewu Yàlla yi. Suñ la laajee malaul aala, mbindeef mu kawe mi, ak malaul asfal, mbindeef bu suuf bi, ban place moo ci gën? Neel madinatu rasulullahi mooy fi yonent Yàlla Muhammad nekk. Taaju Subki nee ne ndax moom moo làq jëmm ji gën ci jëmm yi. Mu ne naam laqad sadaqu, wax nañ dëgg gaa yi wax ne Madina gën, wax nañ dëgg, ndax bi saakiniha alat mooy Madina màggee na kowee na ki dëkk ci biir Madina, ndax palaas yi ñoo ngi rëyee ca ña dëkkoon ca palaas ya. Fa ma faddala al arjaa illa rijaluha wa illa fala fadlun li turbin ala turbi. Woykat bi nee ne palaas dara taxul mu yëkkatiku lu dul yëkkatiku ña dëkkoon ca palaas ya, wa illa su dul loolu fala fadlun li turbin ala turbi. Mu ne suuf mënul gën suuf, waaye lay gënante mooy ña dëkkoon ca suuf ya, suuf yi di gënante. Mu ne naam laqad sadaqu bi saakiniha alat kan nafsi, mu ne moo ngi mel ni bakkan hiina alat hiina zakat zakat maa wax, bakkan su sellee yaram yëpp sell, bakkan su feebaree yaram yëpp feebar. Noonu tamit nag mu ne yonent yi ba mu sellee fala Madina yëpp sell, gën sell mboolem dëkk yi. Mu ne laakal madinati manzilun wa kafa biha sharafan hululul Mustafa bi finaaha. Mu ne amul benn place ci kaw suuf gu mel ni Madina, doy na ko teraanga rek ne yonent bi ba mu gàddaayoo ci àdduna bi yëpp jëmul fenn fu dul Madina. Wabshir, kontaanal, fa fil xabari sahihi muqarraran, ñëw na ci xabar gu wér ne inna al ilaha bi taybatin sammaha, Yàllaa ko tuddee Tayba. Waaw, yonent bi dafa fekk ñu koy tuddee Yasrib, yonent bi nee na Yasrib bu ko kenn tuddeeti Yasrib, ku wax Yasrib sax da ngay def kafaara ñetti yoon, nga ne Tayba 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 ñetti yoon, mu nekk kafaara la nga ko tuddee Yasrib. Waxtassaha li tayibiina bi tiibiha waxtaaraha wa daa ila suknaaha. Yàlla moo jagleel Tayba li tayyibina ñeel ñu teey ñi, ñu sell ñi ca Yàlla, ndax fa la lislaam amee doole. Waxtaaraha, Yàlla tànn Tayba ci mboolem dëkk yi, wa daa ila suknaaha, Yàlla woo ñi ñi nañ ñëw dëkk ji. Yaa ngi dégg de ca Tayba, mu ne ku fu waay nekk, fu jullit nekk na gàddaay ñëw Tayba. Moo tax nag li muy wax ni ci Tayba mooy ak Madina ak Makka, dafa bëgg a wax ne niñ nekkee xaram, tariqa bi dana nekk xaram ñeel ñooñu tariqa bi. Loolu nag nee ne moo ngi doon nettali jamono ja nga xam ne ca la faydu bi di daanu ci tariqa bi. Léegi nag moo ngi leen di nettali la nga xam ne su nekkee ne say bàkkaar bari na, waaw, képp koo xam ne say jafe-jafe bari na, képp koo xam ne say jafe-jafe bari na nga bëgg, fa man qad taraadafat alayhi nawaibu, képp ku say jafe-jafe bari ñaari mbir la. Fa imma li mahwi zanbi, moo xam Yàlla daf lay effacer bàkkaar, aw raf'i rutbati, wala daf lay yëkkatil sa grade. Képp koo xam ne say jafe-jafe bari na, benn ci ñaari mbir yi la, Yàlla daf la bëgg a yëkkatil grade wala boog dafa lay jéggal say bàkkaar. Mu ne fa man qad taraadafat alayhi nawaibu fa imma li mahwi zanbi aw rafi rutbati. Fa man képp koo xam ne qad taraadafat tegaloona alayhi ci moom an nawaibu ay jafe-jafe, Fa imma li mahwi dhanbi, moo xam ne jafe-jafe yi dafa ñëw pour effacer bàkkaaram, aw rafi rutbati, wala yëkkati garaatam de ci Yàlla. Moo tax léeg-léeg nit ki dana bañ ay jafe-jafe fekke moo gën ci moom de. Ne nawaibu min xayrin wa charrin kilahuma falal xayru mamdudun wala charru laazibu. Yonent bi nee na yéemu naa ci jullit ak li muy ragal feebar, jullit ak li muy ragal feebar. Walaw yaalamu maa lahu min as-suqmi, su xamoon la muy am ci feebar, ahabba an yakuna saqiman hatta yalqa Allah, day bëgg feebar ba bés ba muy dajeek Yàlla. Feebar ci jafe-jafe yi la bokk, ñàkk ci jafe-jafe yi la bokk, ragal ak tiitaange ci jafe-jafe yi la bokk. Waaye bépp boo ci am rek xamal ne Yàlla daf lay faral say bàkkaar wala boog mu ngi lay yëkkati say garaat. Yonent bi nee na feebar su nit xamoon la muy am ci feebar dana mébéta feebar ba bés bu muy dajeek Yàlla subhanahu wa taala. Am na benn feebar bu tudd Ummu Sibyaan, dafa ñëwoon ci yonent bi nuyu ko ne ko man maay Ummu Sibyaan, dama ñëwoon ziyaar si la rek. Mu ne ko Ummu Sibyaan, mu ne ko waaw, maay feebar bu bon bi. Yonent bi ne ko feebar bu bon bi, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon na nga fexe dem ci lansaar yi suñ njaatige yi ca Madina. Lansaar ña nga xam ne ñoom ñoo teeru yonent bi, màggal ko, jox ko seen lépp ca Madina. Yonent bi nee na comme que amul lam leen di fay ci lu baax, maanaam na feebar bi dem foofu, loolu nekk fay ga muy fay waa lansaar. Li muy firi mooy feebar ndekete tiyaaba gu rëy a ci nekk, ba Yàlla yéene na lansaar yi tiyaaba ak feebaru Ummu Sibyaan, ndax mu nekk pay yiw ga nga xam ne defal nañ ko. Ma min muminin yushaaku bi shawkatin fa ma fawqaha illa kataba Allahu lahu biha darajatan wa muhiyat anhu biha xati'atan. Amul benn jullit guy jamu benn dëkk jëm kaw lu dul Yàlla dana ko bindal ca dëkk ba daraja, mu effacel ku ci dëkk bi bàkkaar. Dëgg rek su la ko Yàlla, su Yàlla dogalee dëgg jam la, dëgg googu Yàlla dana la ci effacel bàkkaar, yëkkati la ci, yaa ngi de, yëkkati la ci daraja. Rabbana afrigh alayna sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Mu ne am na kenn ku laaj Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Tidiane def ne léeg-léeg musiba dana ñëw fekk mbugal la, léeg-léeg musiba dana ñëw fekk yëkkati garaat la. Ñu laaj Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ne ko nan la ñuy xamee musiba bi dafa ñëw pour ñu yëkkatil la garaat, ak nan la ñuy xamee musiba bi dafa ñëw pour mbugal? Mu ne alaamatuhu adamu sabri, musiba bi nga xam ne dafa ñëw pour mbugal doo ko mën a muñ, te tamit da ngay tiit foo toll, ngay tamit jooytu ci mbindeef mi, te mbindeef mi mënul faj dara. Bi nga xam ne nag moom daf lay effacer bàkkaar, yëkkati la garaat, mooy da ngay am muñ ak xel mu dal, dafay mel ni dara xewul ci yow, te tamit doo ko jooytu ci bépp mbindeef, waaye sa diggante ak sa borom, ak tamit di joxe àtteeg Yàlla yi comme na nga ko daan joxe, du soppi dara ci say mbir. Boobu la ñuy xam ne boobu moom dafa ñëw pour sa daraja yëkkati ko. Mu ne hani an lakum biha fa qumu bi xaqiha wa luuzu bi ahdiha almatini bi quwwati, fama ahadun wallahi faaza bi misli ma zafirtum bihi min almaali saniyati, falam yuta lil aqtaabi rutbatakum ma an min ajli abil faydi tijaani uddati. Mu ne hani alakum, maa ngi leen di ndokkeel ci tarixa bi. Ñaari biir dafa am, mooy ndokkeel ak njukkal. Ndokkeel mooy dangaa am lu rëy ma ñëw di la ndokkeel. Njukkal nag mooy dangaa def lu rëy ma ñëw di la njukkal. Fii ni nag Yàlla def ñoo may lu toll ni tariqa tijaaniya. Borom téere bi di ñu ndokkeel ci tariqa bi ne hani an lakum biha, ndokkeel naa leen biha ci tariqa bi. Fa quumu, jóg leen, bi xaqiha, joxe àqe tariqa bi. Waluuzu, na ngeen jàng, bi ahdiha, ci kóllëre rek tariqa almatina gu dëgër gi de, maanaam jàng leen ci kóllëre rek tariqa gu dëgër gi de, bi quwwatin, ci doole. Fama ahadun, wal amul kenn, wallahi géñ naa ci Yàlla, faaza gu texe bi misli ma zafirtum, lu mel ni la ngeen am, bihi minal maali, ci kowe, asaniyati yu kowe de. Amul benn waliyu Yàlla wala amul benn góoru Yàlla gu am li ngeen am de, mooy tariqa bi. Falam yuuta, mayuñu, lil aqtaabi, ñeel xutbuy njëkk yi, rutbatakum ma an, xutbuy njëkk yi, ñoom Ibn Arabil Xaatami, ñoom yaa ngi dégg Abul Hasan Chadali, ñoom Sayyidi al Imaamul Qushayri lañ amoon yeggul ca la leen Yàlla may de, min ajli Abil Faydi Tijaani. Loolu nag li ko waral mooy Cheikh Ahmad Tijaani mi nga xam ne uddati mooy sama ndencaay de. Loolu du ci ñun, waaye ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani.
Nee naa leen soo gisee nit ki di tëdd di nelaw ba fajar jot te fekk tijaan nga, am ku fanaan di jaamu Yàlla fële ba fajar jot, ñu jël jëfam ya fulandi ko 100 000 fois indil la ci yow taalibe bi tijaan gii nelaw, te du wàññi dara ci tiyaabam, xamal ne du sa barke, waaye nag ci barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax mu ne xutbu yu njëkk yi amuñu woon li leen Yàlla may, waaye min ajli Abil faydi tijaani yi uddati. Moo tax woykat bi nee na maa aayana nnaasu fadlan misla fadlikumu wala ra'aw mislakum fi saalifi zamani, xaasha sahabati ahli lfadli walkarami faazu bi kulli lmuna wa afdali lminani. Mu ne maa aayana nnaasu, nit ñi gisuñ fadlan misla fadlikumu, doomu aadama yi musuñoo gis ngëneel gu mel ni seen ngëneel gi, wala ra'aw mislakum, musuñoo gis ku mel ni yéen fi saalifi zamani, ci jamono yu njëkk yi. Xaasha sahaba, du sahaaba yi, xaasha sahabati wala nga ne xaasha sahabata, boo ci wax baax. Xaasha lu dul assahabata wala xaasha lu dul assahabati. Waaw, wa haysu jarra fa huma xarfaani kama huma in nasaba fiilaan. Xaasha dana bokk ci xarful jar yi. Xaasha tamit mën na nekk fiil, nga ne xaasha sahabata, comme xala ak ada. Ahlal fadli wala ahlil fadli wal karami, lu dul saaba yi ñooñu de faazu texe nañ bi kullil muna, mboole mébét, wa afdalil minani, ak li baax ci may. Ndax lan? Bi suhbatil Mustafa xayril wara sharafan wambiz quwaylata zi dignin wa zi ihani. Xaasha lu dul asa, xaasha bi suhbatil Mustafa, lu dul ci ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ñooñu liñ ko amee mooy dañoo ànd ak yonent bi xayril wara, te yonent bi moo gën ci mbindeef mi. Mu ne kon wan bas na nga sànni quwaylata kaddu zi dignin, boromi kiñaan, wa zi ihani, ba léegi boromi kiñaan la. Am na ñoo xam ne dañuy jël seen bopp yëkkati ba ci saaba yi, wala bokk jël benn wali Yàlla seen sëriñ teg ko ci kaw saaba yi. Moo tax nag mu ne lu dul saaba yi ñooñu moom taalibe Cheikh Ahmad Tidiane luñ koy garaat ci ronu saaba yi lañ nekk. Moo tax borom Munyatul Murid daan na woy ne walaw ra'at akabirul aqtaabi ma a adda xaaliqul wara takarruma li haulaai la bakaw alayhi wastanqasu ma rakanu ilayhi. Mu ne walaw ra'at, su gisoon akabirul aqtaabi, mbo xutbu yu mag yi suñ gisoon maa a adda xaaliqul wara, li nga xam ne denc na ko ki sàkk mbindeef mi, takarruman li haulaai, ñeel mbooloo mi, suñ gisoon li Yàlla dencal mbooloo mi ci teraanga, la bakaw, wali Yàlla danañ jooy, wastanqasu ma rakanu ilayhi, ñu néew néewlu li nga xam ne moom lañ am ca Yàlla. Ñu ne kat lii du dara, fekke nag am nañ lu bëri. Soo duggee si buur bi mu may la 1 milliard, 1 milliard bëri na, nga génn rek man ma dugg mu may ma 100 milliards, da ngay jàpp ne mayu la dara, waaye fekke mayoon na lu bëri. Mu ne góor Yàlla yi suñ gisoon li Yàlla dencal taalibe Tijaan ca Yàlla, danañ tuuti lu lañ am ca Yàlla, ñu daal di jooy ne Yàlla rabbana ma ataytana shay'an. Ndax beneen waxu Cheikhu Tijaan bi ne su waliyu Yàlla yi gisoon ma aadda Allahu li asxaabina fi ljanna la bakaw wa qaalu ya rabbana ma ataytana shay'an. Suñ gisoon li Yàlla dencal sama taalibe yi danañ jooy ne Yàlla mayoo ma dara, mayoo ñu dara. Foofu na ngay xamee ne taalibe Tijaan li leen des rek mooy sant Yàlla. Ndax mboolem li doon góor Yàlla yi di njëkkantoo, di sonn, di dugg ay xalwa, yaa ngi dégg de, di nekk ci ay àll yi di jaamu Yàlla, Yàlla xëcc na ko ba mu jege jox ko taalibe Tijaan yi te fekk sonn. Mu ne wa sahbuhu la tudrikul aqtaabu rutabahum min tibihi qad taabu. Mu ne sahbuhu wa sahbuhu, sa borom Munyatul Murid day wax nee ne sahaaba yi Cheikh Tijaan yi la tudrikul aqtaabu, xutbu yi duñ jot rutabahum seen yi garaat, min tibihi, ndax ci selluk Cheikh Tijaan yi qad taabu lañ sell. Mu ne alaykum bi shukrillahi fi kulli lahzatin ala niamin faadat wa amat wa xassati. Aleykum, maa ngi leen di digal, bi shukrillahi, ci sant ak Yàlla, fi kulli lahzatin, ci bépp xef, ala niamin, ci xéewal yoo xam ne faadat ñoo ngi sotteeku, wa amat di motal, wa xassati te di fegu de. Wax na fi ñaari maqaama yu bokkul de. Mu ne sant leen Yàlla ci bépp xef de, ngeen xam ni leen Yàlla may may ko kenn ngir Yàlla dolli leen, ndax Alquran wax la in shakartum la azidannakum, su ngeen santee danaa leen dollil de. Sant leen Yàlla ala ni amin ci xéewal, faadat yay babba yay babb di sotteeku, waaye nag wa amat xéewal yi dañoo matal, wa xasati waaye fegu nag. Ñaari maqaama la xéewal yi ci biir tariqa tijaaniya, amat dañoo matal. Comme ñu ne soo jàppee tariqa tijaan sa yaram araam na safara. Xéewal yi soo jàppee tariqa tijaan da nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Soo.
Soo jàppee tariqa tijaan da nga yóbbaale say waajur bésu pencum Yàlla ba ila a'la idina fi jiwaari rasulillah. Lii nii am mat dafa matal. Waaye waxasati mu ne am na yu fegu nag ci biir tariqa bi la, waaye fekke dafa am ko ñu ko Yàlla jagleel, ñoo xam ne ñëpp amuñu. Borom téere bi borom gis-gis la, macha allah. Ndax faydu gi benn waaye mus na ma laaj, taalibe tijaan la, mu ne ma waaw, xanaa Baye Niass dafa am lum am ci tarixa bi loo xam ne ñooñu tarixa bi amuñu ko woon. Ma ne ko du waxtaanoon nañ ba nga d'accord ne moom mooy borom faydu bi, nga ne foofu wérante woo ko. Mu ne waaw. Ma ne ko léegi lu tax Cheikhu Tidiane yi di wax faydu dana ñëw ci sama biir tarixa bi, su ñëwee nangam ak nangam dana xew, su nekkoon ne faydu googu amul lenn lum indi ci lu bees ci ndollal yoo xam ne ñooñu tarixa bi amuñu ko woon, soxlawul Cheikhu Tidiane di wax ne tarixa bi dina ñëw, faydu bi dana ñëw. Soo déggee muy junj muy wax faydu baa ngi ñëw, te su ñëwee nangam ak nangam dana xew, dafa firi ne am faydu bi su ñëwee dafa am yenn ndollal yu muy indaale yoo xam ne nekkul woon ci tarixa bi. Waaye su nekkoon ne tamit Cheikh Ahmad Tidiane, su nekkoon ne tamit Cheikh Ahmad Tidiane ba muy wax Baye Niass, ba muy junj maqaama Cheikh Ibrahim di wax sa yabruzu rajulun min at-taifati wallahi la yurafu fi dunya wala fi al-axira, am na góor guy ñëw ci tarixa bi, gëñ naa ci Yàlla kenn du ko xam ci àdduna, kenn du ko xam ci àllaaxira. Góor googu su nekkoon ne moom ak góor yi nekk ci tarixa bi ñoo yem maqaama, ñoo nuroo, amul lenn lu mu leen sutee ci Yàlla, kon soxlawul Cheikh Tidiane di jël temps di waxtaan ci góor googu di wax dana ñëw te su ñëwee nangam ak nangam kenn du ko xam ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax nag ndekete alaa ni amin faadat wa amat, nas bi chatre bu mujj bi li muy junju leer na. Alaa ni amin ci xéewal faadat yu sottee ko, waaye wa amat matal mboolem ñooñu tarixa bi, waaye wa xasati encore fegu nag ñeel ñeen ñi ci ñeen ñi ci ñooñu tarixa bi. Yaa ngi dégg de. Mu ne loolu moo ngi doon junj ñaari mbir yi nekk ci biir tarixa bi, ñaari ngëneel yi nga xam ne bokkul. Léegi nag moo ngi leen di waxal yi nga xam ne dañuy kafaara bàkkaar. Mu ne wa duumu ala mukaffiratil jaraimi wa a'zamuha naf'an salatul faridati wa minha al musabbatu subhan wa fil masa wa minha hikayatul adhan al muwaqqati. Wa duumu, na ngeen sax ala mukaffiratil jaraimi ca yay kafaara bàkkaar. Mu ne na ngeen sax fexe sax te ya nga xam ne day effacé bàkkaar, te amul benn doomu aadama gu mën a teg loxoom ci kaamil ne amul benn bàkkaar. Ndax yonent yi rek la Yàlla aar ba duñ mooy Yàlla, yonent yi ak way solo yi, ambiyaaw yi ak mursalina yi. Waaye xutbu yi seeni bopp danañ mooy Yàlla, waaye mooy Yàlla yi du bokk. Ndax léeg-léeg dara dana nekk mooy Yàlla ci xutbu, fekke nag jaamu Yàlla la sax ci ku nekkul xutbu, waaye fekke mooy Yàlla la, ndax maqaama yi ñoo bokkul. Moo tax ñu wax sayyiatul muqarrabina xasanatul abrar. Ah, mu ne maanaa sayyiatul muqarrabina ñaawteefu ña Yàlla jegeel ca moom, xasanatul abraar yi mooy yiw ñi jaamu Yàlla ñu baax ñi. Kon maqaama yi yemul. Dafa am lu muy def moom mu nekk bàkkaar ci moom, fekk yow soo ko defoon ci yàbb la, ndax nim la ëppee maqaam. Mu ne nag na ngeen sax nag ci effacé bàkkaar. Wa azamuha bi ci gën a màgg naf an ci njëriñ mooy salaatul farida. Di gis nga salaatul fati amul benn ñaan wala luy waay di jàng luy effacé bàkkaar ba yegg ci salaatul fati. Masala bii nag danaa ci yeete tuuti, ndax soo xoolee ñuy wax ne Alxuraan jàng salaatul fati, am na ñuy wax ne jàng salaatul fati moo gën sax jàng Alxuraan. Su nekkee ne wér na ne wax bi Cheikh Tidiane ko wax, ndax am na sax ñu ko weddi ci ñooñu tarixa bi, parce que wax bi ñëw na ñu ne ci Jawaahirul Maani Cheikh Tidiane di wax ne jàng benn salaatul fati moo gën wàcce ay kaamil yu bëri. Am na ñu ko weddi ci ñooñu tarixa bi. Naka jekk kàddu googu jekkul ci nuróowul ak kàddu guy Cheikh Tidiane di war a wax, ndax day nuroo kuy tuuteel Alxuraan, te Alxuraan moo gën ci mboolem li nit di jàng ci kaw suuf. Ndax yonent bi nee ne Alxuraan waxu Yàlla la, moo ngi gën wax yi comme ni Yàlla gënee lu dul Yàlla. Waaw, kon nag suñ waxee ne jàng benn salaatul faatihi moo gën Alxuraan, am na ci ñu bëri ci borom xam-xamu tarixa bi d'accorduñ ci, ba ci muqaddamu Baay Ñas yi nga xam ne dañoo raw macha allah. Am na ci ñuy dund Cheikh Ibrahim Sali Alxasani ca muy ki nekk nga xam ne mooy raisu hayatil ifta ci Nigéria, def na téere bu rëy di ci waxtaan ne loolu du waxu Cheikh Tidiane, te ñoom Ahmad Sukayrij tamit nanguwuñ ne Cheikh Ahmad Tidiane moo wax loolu. Léegi nag su dama ne man su nekkoon ne moo ko wax, waaw foofu lay waxee. Léegi nañ d'accord moo ko wax, ñu ne kon dafa am fu mu koy waxee, parce que tamit waxu waliyu Yàlla neexul a comprendre, waxu waliyu Yàlla neexul comprendre. Ndax bañ waxee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee ne Am naa li Yàlla amul. Ah, alaxira bëgg a taxaw, ñëpp di wax, bañ ko laajee def ne ah, am naa yaay ak baay te Yàlla amul yaay ak baay, am naa doom te Yàlla amul doom. Ndekete moom fa muy waxee ak fa nit ñi doon déggee fekk du benn, bokkul. Moo tax waxu waliyu Yàlla léeg-léeg fa muy waxee ak fa ngay déggee léeg-léeg dana nekk ñaar. Moo tax nag ngay am problème ci dégg waxam. Ci zahir sax man naa wax fekkee du sax waxu waliyu Yàlla, ma wax ci zahir nii rek, yow nga déggee ko ne la fekke melul noonu. Benn waay tuuboon na fee, ah, mu ànd ak ka ko doon tuubal, ka ko doon tuubal a nga koy waxtaanal ci Yàlla ba mu ne ko Alxuraan nee ne xalaqa lakum maa fil ardi jamian, maa leen sàkkal li nekk ci kaw suuf yépp, man maa ko sàkk ngir yéen, loo fi gis rek Yàllaa ko moom. Yaa ngi dégg, te Yàlla daf ko sàkkal doomu aadama ko. Yaa ngi dégg, waa ji ne ko ah, tool yi yëpp ñun la ko Yàlla sàkkal. Mu waa ji ne ko tool yi yëpp Yàllaa ko sàkk te ñun rek la ko sàkkal, Yàllaa ko moom, kenn moomu ko, Yàlla rek a ko moom. Waa ji bam déggee noonu ba mu yeewoo ci suba sax daal di dem ca tool ya pour jéem a xewlu, ndax tool yi toolu màngo la woon. Mu ne day dem xewlu ci tool yi comme que Yàllaa ko moom. Mu daal di dem rek daje fa ak borom tool bi, kooku fekk muy àjji ci tool yi, kooku wulli ko ba yaram bi mokk, mu daal di ñibbi jubali ca sëriñ bi. Mu yegg see ne ko salaamaaleykum, sëriñ bi ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko yow dafa mel ni tool yañ romboon keroog. Mu ne ko am na yu ci Yàlla moomul de. Wali Yàlla bi ne ko ahankay, yëpp Yàllaa ko moom. Mu ne déet, am na ci tool boo xam ne Yàlla moomu ko, am na ci boo xam ne benn waaye sikkiin bu ngande la yor moo ko moom, boobu moom Yàlla moomu ko, parce que demoon naa foofu, moom laa dajal foofu, xaw na ma gaañ. Ah, sëriñ bi ne ko Yàllaa ko moom waaye daf ko dénk kooka. Waaw, Yàllaa ko moom waaye daf ko dénk kooka. Kon soo fay demati laajal kam ko dénk. Est-ce que dégg nga wax bi? Mu ne waaw. Fii nag li ma bëgg a wax fii ci masala bi mooy lan moo tax su nekkee ne Cheikhu Tidiane ko wax. Waaw, su nekkee ne Cheikhu Tidiane ko wax, lu tax mu wax ko? Xam nga Alxuraan def ne yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Man Alxuraan day jubal ñu bëri waaye day réeral ñu bëri. Yonent bi ne rubba qaari il quran wal quranu yal'anuhu. Bëri na kuy jàng Alxuraan fekk Alxuraan ak lay rëbb, di la ŋàññi. Ah, xam nga loolu li muy firi mooy su nekkee ne yaa ngi sàcc, ngay jàng Alxuraan di ŋàññi kuy sàcc, di wax assaariqu wa saariqatu faqtaw aydiyahuma, xam nga Alxuraan lay rëbb. Ah, su nekkee ne yow da ngay tooñ, Alxuraan ne wallaahu laa yuhibbu zaalimiina, Yàlla bëggul ñuy tooñ, ngay jàng loola. Su nekkee ne da ngay njaalo, Alxuraan di wax njaalo, ah, azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Yu mel noonu moo tax su nekkee ne yaa ngi war Alxuraan di wax inna laa laa yahdi kaydal xaa'iniina, kon yaa ngi jàng Alxuraan waaye Alxuraan ak lay rëbb. Kon yow li gënoon ci yow mooy nga dem salaat, jàngi salaatul fatih mu effacé bàkkaar, ndax Cheikh Tidiane nee na salaatul fatih day lakk bàkkaar comme nii safara di lakkee ñax mu wow. Salaatul fatih day lakk bàkkaar comme nii safara di lakkee ñax mu wow. Ba muy wax laqinu awlaadakum bi salaatul fatih lima ughliqa fa innaha minjaatun min an naar, mooy talqiin leen seeni doom, jàngal leen leen salaatul fatih bi ñu nekkee xale, ndax day musal nit ci safara. Au lieu que ngay jàng foofu kon Alxuraan mu lay rëbb, soo jàngoon foofu, soo wàccee woon foofu ay kaamil yu bëri, yow nga demoon jàng benn salaatul fatih moo gën. Kon su nekkee ne wax bi Cheikhu Tidiane ko wax, kon man fii laa koy yóbbu, dama koy yóbbu ci li Baay waxoon: yaa rubba man yatlu wa laysa lahu siwa laanin wa ismin fi bani l insani law kaana qad salla ala alhaadi yanal zuxran yafuutu l aqla bil xusbaani. Baay Ñas moo ne yaa rubba man yatlu, bari na kuy jàng Alxuraan waaye wa laysa lahu siwa laanin, amul lu dul rëbbaange bu ismin ak bàkkaar fi bani l insaani, si doomu aadama. Baay nee na bari na kuy jàng, amoo ca la ngay jàng ci Alxuraan bi lu dul rëbbaange. Law kaana qad salla ala alhaadi yanal, su nekkoon ne julli woon na ci yonent bi, dana jot zuxran yafuutul aqla bil xusbaani, mooy ndollal yaa ndencaay, yaa ngi dégg dégguy musal nit ki, yaa ngi dégg. Booba nag moo ngi wax yi nga xam ne day effacé bàkkaar yi. Mu ne bi ci gën a màgg mooy salaatul fatih. Wa minha, bokk na ci al musabbatul asri subhan wa fil masa, suba ngoon. Jàng musabbatul asri yor ngeen ko de, jàng ko dafa baax, moo ngi ci ahzaabu awraat ñaaka na. Wa minha, bokk na ci hikayatul azani, topp ci kay noddu, kii noddu di noddu, ci biir la muy noddu ngay toppaat ci nodd bi. Su waxee allahu akbar nga ne allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah nga wax ashhadu an laa ilaha illallah. Waaye nag su demee ba yegg ci ahlan wa sahlan, su demee ba yegg ci hayya ala salaati hayya ala falaahi, loolu moom na ngay wax laa hawla wala quwwata illa billah. Yaa ngi dégg de.
Noddu al muwaqati buñ nekk ci waxtoom lañ la wax nag, nodd gi nekk ci waxtoom. Nekkul ne da ngay nodd déglu nodd goo xam ne passé woon na depuis daaw jéeg. Soo ci toppee it baax na, waaye nag du boobu. Yaa ngi dégg? Mu ne wa anwaau azkarin wa adiyatin atat salaatun alal muxtaari fi yawmi jum'ati. Wa anwaau ak ay xeet azkarin zikar, wa adiyatin ak ay xeetu ñaan atat yu ñëw. Yooyu yëpp maanaam day effacé bàkkaar. Salaatun alal muxtaari, julli ci yonent Yàlla Muhammad fi yawmi jumatin, ci bésu àjjuma. Julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci bésu àjjuma, loolu tamit day effacé bàkkaar. Sëñ bi, heure bi
Baax na.
Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.